Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada radiallahu anhu, nekk ci waajtaayu màggal gi nga xamante ni moom la Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim waxoon ne xarajtu yowma sabti samin achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Muy ab bis boo xamante ni fu ne fu ne aw nit mu ngi koy bàyyeekoo jëm si fii ci dëkk bi sell bi di Touba al Mahrousa. Maa ngi nekk fii ak ci plateau bi ak sama jëwriñ ci daara ji di rais Cheikh Mbacke Kane. Moom nag xëy na dañoo bëgg mu waxtaanal ñu ak tënk rek ci li nga xamante ni moom moo waral màggal gi. Ñi fàttali ne rek ñu ngi ci fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ci gànnaaru jumaa ji, di ko ànd ak waa Al Azhar Touba.com. Kon rais, dañ lay jox micro bi, bu ko defee nga nuyu mbokk yi, ñu doog a ñëw ak yow ci li nga xamante ni moom moo waral bis bi nga xamante ni moom la Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim woote fii ci dëkk bi.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko Oustaz Sidi Sissoko waxe, ñu ngi fii ci kippaaruk Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke, ànd ak waa UCAB TV, fas yéene fee amal ab jataay ci màggal gi ak li ko waral ak Serigne Touba, ngir waxtaane si as lëf rek loo xamante ne ni dana am solo, danañu amal solo, amal solo taalibe yi incha allah. Kon ñu ngi nuyu ñëpp ci màggal gi, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu nangu sunuy ñaan, te lépp lu fi waay wut si rek sunu boroom jàppandil na la ko, jàppandil la ko ni nga ko bëggee, sëñ Sidi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mbacke. Kon fi ñuy dooree suñu waxtaan rek mooy kenn ku nekk xam na ni boo waxee 18 safar moom xel yëpp dana am ci fu mu jëm. Ñun nag liñ bëggoon waxtaan ak yow rek mooy ak tënk boo xamante ni dana aju ci li waral bis bi nga xamante ni mooy 18 safar.
Jërëjëf sëñ Sidi, bala maa dugg ci laaj bi nga may ma rek ma nuyu te jaajëfal Cheikh Mountakha Bachir, ñaanal ko fan wu gudd, màggal gi mu yàgg koo jiite ay ati ati at. Di ñaanal it Cheikh Mamor Mbacke Mourtada, màggal gi mu yàgg ko taxawe ay at yu bare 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 bare, ba li mu nam ma liggéeyal lislaam, nam ko liggéeyal waajuram, nam ko liggéeyal maamam, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd koog taalibe yépp. Su ko defee li nga laaj sëñ Sidi, laaj bu am solo la ci màggal gi, ndax wax nga ko sànq ci bisub samedi la sëriñ bi génne woon, xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii chahri safar. Muy ab liggéey boo xamante ne nii li ko waral damay wax ni ñaari mbir la, ñaari mbir la, ñaari cause. Benn bi mën nañoo wax mbirum baatin la, beneen bi ci des mën nañoo wax mbirum zahir la. Su ko defee mbirum baatin mi mooy sëriñ bi ci boppam dafa am lu mu bëggoo, mooy ndax dañuy wax ni fi góor yàlla doon toll fépp sëriñ bi tollu na fa, li góor yàlla doon am sëriñ bi am na ko laataa muy génn ci tukkib géej bi. Mu ni nag am na loo xamante ne ni lu ko manqué, loo xamante ne mu ni di jël ay paakaaki gobar di ko jam sax moom moo gën a oyof ci moom mu ñàkk loolu. Loolu nag mu ngi ko war a amee ci ginnaaw tukkib géej gi. Su ko defee ci cause yi ma wax mooy asbaab yi nga xamante ne ni dafa làqu, mën nañoo wax ni dafa tukki woon ngir sunu boroom jox ko daraja joo xamante ne nii daraja ji mu am tey ñépp ci yëg ko, gis ko, xam ko ci àdduna bépp. An anaala minhu jaaha. Beneen bi ci des tamit moom Mu mën a nekk koo xamante ne ni mooy taxawu, mooy ràmm aw xeetam. Beneen bi ci des it, mu nekk koo xamante ne nii partout toujours moom mooy ki nga xamante ni mooy serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam fi daw mi. Kon cause yooyu mën naa wax ne ci baatin la, yeneen yi ci des cause la yoo xamante ne ci zahir la. Zahir si mooy ci réew mi la nekk, réew mi amoon na ñu ko yilif, ñi ko yilif amoon na luñ fi bëgg, li ñuy wax colonialiste yi. Bi ñu dikkee dañoo am lu ñu namoon. Li ñu namoon mooy dañoo bëggoon a occuper réew mi yépp, te bu ñu ko occuper, il faut ñu dugal fi ñoom seen civilisation, dugal fi seen culture, dugal fi seen lépp. Fekk nag moom mu taxaw nag bëgg a jàmmaarloog andi beneen nit boo xamante ne nii nit ku gëm Yàlla la, nit koo xamante ne nii day wéetal Yàlla saa su nekk. Xañ na loolu du arranger tubaab yi, ba ñi nga xamante ne nii ñoom la tubaab yi doon teg ci gox yi, ñu leen di tuddee ay chef de canton, am ci ñoo xamante ne nii dañ daan dox diggante tubaab bi ak sëriñ bi, di ko duural, di ko tuumal, di ko wax lu nekk rek ngir ñoom it ñu mën a am ay daraja ca tubaab ba, mën a am tamit ay xañ na ay loo xamante ne ni dana leen jariñ. Moo tax ñoom ñi doon taxawee taxawaay boobu. Kon ci yooyu nag nga xamante ne ñii dañ daan duural sëriñ bi, di ko tuumaal tuumaal yoo xamante ne nii loola amul, ci la tubaab bi sukkandiku tamit ba woo ko, maanaam ba man ci am tamit man koo exiler, génne ko ngir mu dem tukki tukki bu kawe boobu. Kon daal sëñ Sidi, ñaari cause yooyu, benn bi baatin la, beneen bi ci des cause zahir la, moo tax mu génn ngir mën a am loolu, sëñ Sidi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mbacke. Comme ni nga ko jot a junjee léegi, nga xam ne lépp mu ngi tàmbalee ci bi sëriñ bi di nettalil boppam naan xarajtu yawma sabti samin achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon mu mel ni sabab bi tamit indi nga ko. Am na ay sabab yoo xamante ni yu nëbb la diggante sëriñ bi ak boromam tabaraka wa taala, waaye am na ci ay sabab yooyu yoo xamante ni tamit buñ ko lambee daj ko, ndax diggante moom la woon ak ñi nga xamante ni dañoo bëggoon a màbbu lislaam fii ci réew mi, te fekkoon fi ay mag faagagal ñi ci bëree bëri, waaye bañ yemee ci sëriñ bu mag bi rek xam nañ ni am nañ client buñ dul yekkale fenn. Kon dafay mel ni tamit bu ñu demaatee ci beneen wàll gi, jot nga koo junj sànq, mooy sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon dafa mel ni ñetti sabab moom day feeñaat foofu, maam ngir ma am ci Yàlla ak teddange gudul far, ngir ma nekk koo xamante ni bu yowmal xiyaamee danaa bokk ci ñi nga xamante ni suñu borom dana leen jox feu vert pour ñu mën a ràmm jaam ñi, ma bokk tamit ci ñi nga xamante ni dañuy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog suñ borom tabaraka taala di lem suuf si. Parce que bu ñu xoolee rek, même sëriñ bi fàddu na, waaye ba tey mu ngi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn ku nekk xam na ni wér na ci hadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku julli ci man benn yoon danaa julli ci yow 10 yoon, képp ku julli ci man 10 yoon danaa julli ci yow 100 yoon, te it képp ku julli ci man 100 yoon danaa ñaan suñ borom tabaraka taala moom musal la ci sawara. Te kenn ku nekk xam na ni kenn du ubbi xasida Sëriñ Tuuba te fekkoo ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey. Kon dañuy gis ne loolu ñetti sabab yooyu yëpp buñ ko développé, maam àdduna la ak li ci biir. Foofu rek laa bëggoon nga laalal ñu ci tuuti, bu ko defee ñu baaxee ko askan wi, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Sidi. Maanaam bu njëkk bi mooy daraja ji nga xamante ni sunu borom ma may na ko ci tukki bi, ndax damay wax ni mission Serigne Touba yemut Touba, maanaam yemut Touba, mission Serigne Touba yemut Sénégal, mission Serigne Touba dafa universel. Ngir mu universel nag ba ñëpp xam ko, maanaam daraja jooju ko sunu borom jox, maanaam daf koy am ngir nag mu mën a matale àdduna bépp. Su ko defee loolu sunu borom may na ko daraja joo xamante ne nii du daggati ba ilaa yow mi din. Bis bu set saa nit ñi xëyee yeewu rek, daraja di day yokk di yokk di yokk ba ilaa yow mi din. Su ko defee taalibe yi nga xamante ne nag ñooy taalibe murid yi, ndax la ko taxoon a jóg mooy képp ko aju ci moom rek nekk ay muriidu laa nam ci jëm ca Yàlla. Su ko defee nag moom nag mission lii tax nag ñu gis ko daraja jooju mooy ñi nga xamante ne nii bàyyi na leen fi, ñii tàggat na leen, yar leen, bàyyi fi ñeneen ñi ci des, ñi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw, bu ñëpp rek bu ñu dikkee dañoo war a tegu ci li nga xamante ne ni moom la bëggoon. Ndax dañuy wax ne ak murit maanaam ñett yi la, maanaam da nga koy xam dëgg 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 lan mooy ak murit. Soo ko umpulee rek mën ngaa defee noo xamante ne nii ak xër moo la ci yóbbu, wante loola du ak murit. Kon benn da nga koy xam, soo ko xamee ba pare nag nga di ko dund, ngay dund murit gi. Su fekkente ne nii xam nga ko te dundoo ko tamit, mën ngaa réeral ku ne, mën ngaa réeral ku nekk. Ndax boo xoolee bi ci ëpp mooy ñu baree baree bari ñoom dañoo umpale murit gi. Ba fi mu ne bari na ay phénomènes yoo xamante ni yu baree baree bari mu ngi feeñ ci murit gi. Ki koy créer maanaam ñàkk a xam dëgg-dëgg murit gi moom moo tax mu di ko def. Mais su xamoon dëgg-dëgg murit gi, dëgg-dëgg cëslaay yi nga xamante ni moom la Serigne Touba sose woon yoon wi, kon maanaam yu baree baree bari yooyu du ci jaar. Mais ñàkk a xam dafa law a law a law ba nga xamante ni bari na nit yu muy def te ak xëra ko ci yóbbu, fekk ñàkk xam la. Beneen bi ci des mooy dund ko. Su fekkee xam nga sëriñ bi ba pare tamit te dundoo ko, amul sens. Kon da nga koo war a dund. Dund ko nag mooy li nga xamante ne nii moom la rëdd nit fii na fi nit ñi jaar ñu jaar fi, te li mu bind lépp dara mooy ci lislaam, dara génnu ci lislaam. Kon moom li mu doon indiwaat lépp maanaam lislaam kese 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 la. Loo ci mënti def rek maanaam lislaam yi kese la. Lépp loo xamante ne ay bidaa la ak baaxul ak nangam, loolu lépp sëñ bi da koo simpi woon ba mu set, mu sànni ko fële. Kon nit ki dafa war a dund murit gi. Benn, mu jaamu ji Yàlla ni mu ware, ndax loolu dafa bokk ci cëslaay yi murit gi, jaamu Yàlla. Beneen bi ci des, mu wuti xam-xam, sàkku xam-xam, ndax dafa bokk ci cëslaay yi murit gi. Beneen bi ci des, maanaam muy fàggu di liggéey, di fàggu fàggu boo xamante ne ni lu lew la, lu dagan la, loolu dafa bokk ci cëslaay murit gi. Beneen bi ci des, maanaam mu am ay teggin yoo xamante ne nii tamit teggin yu ñu gërëm la, loolu dafa bokk ci cëslaay murit gi. Yooyu nag bu ci manqué rek, maanaam kon dafay mel ni murit gi dafay am lu ko manqué. Ñaar yooyu nag su matee, Cheikh Sidi, beneen bi ci des mooy marketing bi. Mooy foo dem rek buñ la xoolee ci sa comportement, xool ni nga xamee sëñ bi ba pare di ko comporté woo rek, maanaam koo won sëñ bi dana ko nangoo jël, koo ko won rek dana ko mën a jël. Léegi nag ki war a wane sëñ bi mooy kan? Mooy ki nga xamante ne xam na ba pare di ko dund. Mais su fekkee xamoo sëñ bi bëgg koo wane, da nga dugal, da nga ci indi yoo xamante ne nii du ci bokk, mën ngaa réeral ku nekk. Soo xamee it ba pare te doo ko dund it, mën ngaa réeral ku nekk. Kon ki war a wane sëriñ bi dëgg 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 mooy koo xamante ne nii daal da ngaa xam ba pare di ko dund nag. Soo ko dundee nag, maanaam da nga mën a wane sëriñ bi. Dama am sama benn mbokk bu ma doon waxtaanal, da doon ànd ak ci ñi doon tukki ci Cheikh jamono Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mu ni dafa dem ba Amérique, mu ni ab tubaab woo ko di ko laaj ni ko: waaye yéen seen diine lislaam ji xanaa dafa wuuteeg diiney naar yi? Lislaam ji dafa nuróowut ak di lislaami naar yi. Léegi kon xoolal ñaari wax yooyu, te lislaam benn la. Lislaam bi nekk Sénégal moo nekk Arabie Saoudi, ba nekk Arabie Saoudi moo nekk Égypte, moo nekk fépp ci biir àdduna bi, benn lislaam la. Mais nag kon comportement yi moom mooy wuute, comportement yi moom mooy wuute. Kon su ko defee, su fekkente ne ñun bëgg nañoo jàppale sëriñ bi ci daraja jooju suñu boroom jox ko, mooy maanaam dañuy comporté woo moom ni mu ko bëggee, comporté woo ni mu ko bëggee. Andi na ay cëslaay ni lii mooy cëslaay yoon wi, kenn ku nekk xam ko ba pare di ko dund. Su ko defee da nga ko mën a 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 wane. Beneen bi ci desit, dafa doon ñaan sunu borom ngir xettali xeet wi, ngir xettali xeet wi, xettali leen fii ci àdduna, xettali leen ëllëgit yowmal xiyaam. Léegi nag xettali bi tamit day fekk nit ki nga jaar fi mu doon jaar. Nee ngi nettali, xaw ma sëñ Cheikh Mbacke wala sëñ Fallou, xissa bi dañ koy nettali ci diggante ñoom ñaar. Ñu ni dafa am benn bis mu dugg ci benn oto, nekk moom ci ginnaaw. Léegi oto bi di dem di dem ba si am ko ko arrêté. Nee na bi mu ko arrêté, sëñ bi daan ni ko yóbbaale ko. Nee na mu toog, dugg toog ci kanamu oto bi. Nee na oto bi continué, oto bi daw ba si yàgg, mu geesu yem ci sëriñ bi, daan ni ko: Mbàkke, nii rek ngeen di def, da ngeen ñu yóbbaale fii, yóbbaale ñu ëllëg yowmal xiyaam. Nee na sëñ bi ni ko: nañ la fekk ci yoon wi, nañ la fekk ci yoon wi. Kon su fekkee kon kookee dafa doon talax talaxi jaar ci mbooy mi, mën naa am du gis sëriñ bi. Kon nag su fekkente ne nii bëgg nga sëriñ bi def li mu bëgg ci yow it, maanaam li mu rëdd yow da nga koy jéem a jaar li ma rëdd, ndax loolu moom mooy sagu murit ñi. Ndax wax naa murit gi moo war a xettali àdduna bi, moo war a xettali àdduna bi. Ndax fi mu ne soo xoolee problème yi am ci réewu arab yeeg diggante chia ak sunna ak nangam ak nangam ak yooyu yëpp, ay jafe-jafe la yoo xamante ne nii murit bi dëgg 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 Am na comportement bu muy comporté waa li mu yore fépp foo xamante ne présenté na ko fa rek, ñooñu danañ ko nangu. Fan yi sama benn xarit dafa jóge Makkatal Mukarram aji woon. Ci biir aj gi dafa am benn xaritam boo xamante ne ni ab imam bu mag a mag la, Oman la dëkk. Dañ doon dem ba di jëflante ci wàllu ay WhatsApp ak yu demee noonu, te imam bu mag la fa. Da koy bind ay message. Saa yu ko bindee message sax, man bu dikk dana dama ko wan yi mu ko doon bind ak xutba yi mu doon def yëpp daf ko koy wan. Léegi nag ñuy dem bay bindante ci waxi sëriñ bi, ñuy dem bay bindante ci waxi sëñ bi, mu koy bind ci waxi sëñ bi di ko wan imam boobu. Mu ni ko: mais yéen adduna bi tey, adduna al alamul islami, le monde musulman, maanaam idée yii la soxla tey. Te kooka idée sëñ Touba af bind sëñ Touba rek la ko doon woon. Mu ni ko nag yii su fekkoonte ne ni adduna bi am na ko, kon maanaam adduna bi problème yi mu nekk yëpp dana saafara. Kon daal Sidi, mission sëriñ bi mooy dafa universel, adduna bépp la ñëw pour xettali leen, xettali leen nag ci àdduna, xettali leen ci àllaaxira. Kon te loolu nag ñun taaliba it dañ cee war a dox, xool moom li mu rëddoon ñu comporté woo ci.
Waaw, jërëjëf. Li nga jot a tënk ci li nga xamante ni moom mooy sababu màggal gi am na solo. Xëy na rek li ñuy encadré waat rek ñu wone ne dañ doon waxtaane li sabab tukki géej gi ak ka ko sabab. Kenn ku nekk xam na ne bu ñu waxee tukki géej gi wala boog màggal gi li ko waral, kenn ku nekk dana xel yëpp dana dem ci ki ko waral, mooy Cheikh Ahmad Ibnu Bam Ibnu Ahmad al Mbakki, ñu koy dàkkantele Xaadimu Rasul, te ci yoon wi la amee turu mel noonu. Kon mu mel ni rek saa su nekk war nañoo bàyyi xel bu ñu ñëwee ci barab bu mel nii, kenn ku nekk si ñun war naa bàyyi xel sëriñ bi lan la togg woon ci ay coono ba tey ji xéewal gu mel nii ñun ñu mën cee jëriñu. Ba fi mu toll nii maam bu ñu fàtte lool benn yoon, ndax kako boroom ba muy toll ca mbir ma daawut gestu gis kenn. Kon léegi bu xéewal bi demee ba toll fii, wax dëgg Yàlla ñun it bu ñëwee ba di màggal màggal bu mel nii war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax li sabab yëf yi. Day tax fi mu toll nii suñu imaan gën a yokk, ndax bu ñëwee ci màggal kenn ku nekk xam ne cant la, te cant moom suñu borom tabaaraka taala nee na képp ku sant daal ma dooli la, te kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi mag bi sant na. Moo tax fi mu toll nii màggal gi boo ko gisee at mu jot maanaam day weddi at ma ko jiitu. Loolu lépp fi mu toll nii dangay gis ne sëriñ bi kon lam ñu doon wax ci ay mbindam yëpp gis nañ ne ci ginnaawam Yàlla defal na ko ko, kon Yàlla naxu ko benn yoon. Moom it sellal na diggante moom ak boromam tabaaraka wa taala. Kon man kaana lillah kaana allah jalla lahu, comme ni nga xamante ni noonu la koy waxee ci xasaayida mi, mu nekk yu lu ama am solo. Kon daal bu ñu bëggee tënk daal dañuy wax ne sëriñ bi wa an akuna shafi'an lil xawmi, wa an akuna shafi'an lil xawmi, loolu tàmbale nañ koo gis fii bala ñoo dem fenn. Wa an akuna xaadiman fi daw mi tàmbale nañ ko gis fii. An anaala minhu jaaha gis nañ ko fii. Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk xam na ni jamono ji maanaam àdduna bépp ñoo ko xam. Kon teddaange weesuut foofu, yëkkatug Yàlla weesuut foofu. Benn nit liggéey loo xamante ni àdduna bi yëpp ñu ngi lay waxtaane, te yow fi mu toll nii ba nga fàddoo ak léegi mën nañoo wax ne téeméeri at yi teg na. Muy yu ama am solo yoo xamante ni kenn ku nekk si ñun war na ci bàyyi xel. Muy mbir yoo xamante ni si boromam tabaaraka taala la ko seqaloon, te suñ borom bàyyiwu ko benn yoon. Kon foofu war li ñu ci war a jàngate rek mooy kenn ku nekk si ñun war naa bàyyi xel ci boromam tabaaraka wa taala, di ko dund ci xolam, di ko dund ci ay cëram. Ndax sëriñ bi kat diglewut leneen lu bokkut ak loolu. Ndax fi mu toll nii mbind yi li mu bëri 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 bëri, maanaam def ndigal li bàyyi tere yi, loolu dong la. Te def ndigal li bokk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da ngay gis fu bëree bëri maam sax fi mu doon wax na boppam fi mu féete ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu sitta bi madhi sitta taatihi battamaat saay. Maam loolu da ngay gis ne moom dundam gi sax da koo far xaaj benn bi mu yëpp maam daal dëggu maam amul fenn fu mu bàyyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam. Te loolu yëpp fi mu doon ni kenn ku nekk xam na ni borom bi tabaaraka taala daa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon sëriñ bi dafa wuyu si woote boobu, moo tax muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba fi mu toll nii julli yooyu bu soobee borom bi dootul raafati, ndax xasida yi tas na fu ne. Te it am na ci yenn yooyu ba tey nit ñi xamaguñu dëgg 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 li mu làmboo. Am na ci yenn yooyu bët yi tegagu ci, te lépp mu doon loo xamante ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm yenn yi jëm ci wéetal gi mu wéetal boromam tabaraka wa taala. Kon di leen sant, di leen gërëm, di leen wax, di leen doo dig daje rek incha allah. Balaa booba nga tàggatoo ak mbokk yi incha allah, bu ko defee ñu jox leen dig daje ba ci kanam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Sidi, xanaa di la sant ci jataay bi, di sant it sunu technicien bi sëñ Cheikh Bey, Di gën a jaajëfal Cheikh Mamor Mbacke Mourtada ci liggéey bu am solo, ndax lii lépp suñ ko mënee grâce à lui. Mooy def ay effort yoo xamante ne nii moom it fa maamam tegoon tànkam, waajuram tegoon tànkam fa ngir xettali xeet wi, ngir li ma doon wax sànq, nit ki dafa war a xam. Moom it ci effort yooyu lay def ngir nit ñi xam dañu ak réer, ndax suñu xamee dañ ak réer rek, maanaam lépp dana jaar yoon. Ndax dañuy wax ni réer moom mooy ndey ñaawteef yëpp, mooy ndey ñaawteef yëpp. Kon nag moom suy def jéego yu mel nii ngir réer googu dañ fi, duñ def lu dul jaar defal ko, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, moom sëñ Mamor Mbacke ak ñi mu àndal ci liggéeyu Al Azhar bi yëpp ak UCAB bi yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant it waa daayira Ansaaru Diinil Islam yi ñi nga xamante ne nii ñooy taxawal maarat bi at mu jot ci njiital xat fàkk sëy ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon ñu jaajëfal mbokk yi rek, ñu leen doon yëgal ne ñu ngi fii ci bëtu gànnaaru jumaa ji, ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, ci màggal gi nga xamante ni mooy 18 safar bi. Kon di leen sant, di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.